Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Iksif liyal asrara wal xawaamida yaa xayra man kasafa sirran xamida. Yéen waa Feeling Dakar, maa ngi leen nuyu di leen delloo siyaara. Waaw koy sëriñ bi, bala ñuy dugg ci wàllum noob nag, daa am lu ko jiitu. Ñun suñu liggéey, boo ñëwee dinu ñaanloo, bala ñuy def dara dañ lay defal listixaar. Buñ la listixaar le xool say mbir lan moo ko gàllankoor, ñu doog a mën a dugg yow ci wàllum ñaan. Bu dee wàllum listixaar nag, am nañ ci ay secret yu wér yoo xam ne si kuñ ko defal, foo mën nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, incha Allah dees na la gis. Loo sori sori, buñ amee sa tur rek ak sa sant ak sa date de naissance ak sa tur waayub jigéen, dees na la xoolal incha Allah bi. Listixaar nag ak xool daa bari façon yoo xam ne bokkul. Ñun danañ def listixaar, danañ xool it ci ramlu. Ramlu nag seet gu wér la. Wax na ne mi ngi wàccoon ci yonent Yàlla Idris alayhi salaatu wasalaam, Jibril moo ko jàngal. Ramlu boobu nekk na 16 bunt. Bépp sëriñ boo xam ne si Yàlla dogal na maîtriser nga ko, incha Allah bi koo ci xoolal rek da nga ko gis bu soobee Yàlla, incha Allah. Waaw, bu fekkente ne wàllum noob moom, soxna yi nga xam ne si dañoo nekk ci buumu sëy, am ci ay jafe-jafe, wala nga am sa góor goo xam ne da ngaa bëgg ku lu ko jàppal, incha Allah bi bu soobee Yàlla am nañ ci ay secret yu wér a wér a wér yoo xam si képp kuñ ci liggéeyal, incha Allah bi bu soobee Yàlla da nga ci gis résultat. Waaye noonu nag daa bari ñoo xam si dañ koy woote woo te mënuñu ko. Ñun nag Yàlla dogal nañ la soo ñëwee di nu noobloo, dañuy adat sa tur ak sa sant. Buñ ko adatee, xam lim bi nu jox, doog laa mën a defaral xawaatim bi. Suñ liggéeyee xawaatim ba noppi, incha Allah bi ñaari tur ñu adatoon moom la ñuy boole, am tur Yàlla wu ñuy sikkar, xam ne buñ ko sikkaree, incha Allah bi foo mën nekk rek, incha Allah noob boobu moom day jàpp bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Am na noob boo xam ne si dañ koy boolee meewum bëy, def ko ci xawaatim bi, def ko ci benn butéel, am fu ñu ko denc. Incha Allah bi képp kuñ ko defal, bu soobee Yàlla da nga am résultat bu soobee Yàlla, incha Allah. Waaw sëriñ bi, bu dee noob gi ñi nga xam ci nekkuñ ci néegub sëy, xam nga ñooñu soo leen noobalee wóor wóor la ba xam danañ sëyam déet. Ndax noob dafa nekk loo xam si boo ko defaree koo xam nekkul ci buumu sëy, comme lu mel ne xale yu góor yi nga xam dañuy gis benn soxna rek mel ne lu ko xaw a xeemeem, looloo tax duñ ko defal koo xam si nekkul ci buumu sëy. Ñaar ñi nga xam si dañoo nekk ci buumu sëy rek lañ koy liggéeyal. Waaw sëriñ bi, bu dee ndomba gi, ndomba gi moom ndombal kaaraange la, ndombal muslaay la. Ndomba gi nag ñu ngi koy liggéey ci une semaine lañ koy liggéey. Ndomba gi kaaraange gu mag a mag a mag la mag. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am ndomba gi, moo xam fépp foo mën dem ci bitim réew, wala ngay voyager, wala ngay génn guddi te ragal, ndomba gi juróom-ñaari gaw la, juróom-ñaari gaw la. Juróom-ñaari gaw yooyu nag am na juróom-ñaari xawaatim yoo xam si moom la ñuy bootal ci gannaaw ndomba gi. Képp koo xam si Yàlla dogal na am nga ndomba gi, boo génnee, boo gawee ñaari juróom-ñaari gaw yëpp, foo mën dem, incha Allah bu soobee Yàlla da nga am jàmm, da nga am salaam bu soobee Yàlla, incha Allah. Ba ci ñi nga xam si dañuy bëtt frontière ak ñiy tukki ba nga mucc, képp koo xam si Yàlla dogal na am nga ko, incha Allah bu soobee Yàlla da nga mucc bu soobee Yàlla, incha Allah. Waaw kay, ba tey ñun li ñuy liggéey moom bari, ndax Alxuraan dafa wax ne wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa sifaa'un wa rahma. Alxuraan mu amul lenn lu mu mën saafara. Man jàpp naa benn jàngoro yëpp ay wér ci kàttanu Yàlla. Ñun nag am nañ ci ay secret yu wér a wér yoo xam si lu mel ne wàllum hémorroïde, xam ne dafa sonal nit ñi, am nañ ci secret yu wér a wér. Lu mel ne wàllum ndoxum siti mi nga xam ne moo sonal doomu aadama yu góor yi ak yu jigéen ñi, ndax ndoxum siti mën na laa teree am doom, am nañ ci ay secret yu wér a wér. Bu dee ci wàllum góor Yàlla yi, ndoxum sax ndoxum siti mën naa tëye seen kàttanu sëy ba seen kàttan xaw a wàññiku. Loolu it am nañ ci secret yu wér, incha Allah bu soobee Yàlla. Waaw kay sëriñ bi, bu fekkente ne wàllum kàttan ci góor ñi, am naa ci ay secret yu wér a wér, ndax Alxuraan mi ngi wax naan fa a'iinuuni bi quwwatin. Am na beneen aaya bu ñuy wax wa yaziidukum quwwatan ilaa quwwatikum, nga xam ne yooyu kàttan moo ko tax a jóg. Am na benn tur Yàlla bu ñuy wax yaa qawiyyu, yaa qawiyyu am na lim buñ koy liggéey, buñ ko xisaabee adat ko, am na lim bu mu jox.
Am na yenn aaya duñ koy boole liggéey ko ak yenn sunguf yoo xam ne duñ koy booleel, nga xam ne képp koo xam ne Yàlla dogal ne kàttan dong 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 nga bëgg, incha Allah soo ko jëfandikoo bu soobee Yàlla, kàttan moom da nga ci am lu doy sëkk sëkk bu soobee Yàlla. Waaye bu dee ci wàllum kàttan, am na ñoo xam si wàllum rab moo yàq seen kàttan ba seen kàttan du demee noonu. Am na ñoo xam si wàllum foowe seen bopp it moo leen koy def. Waaye lu mu ci mën doon, incha Allah bi boo ñëwee buñ ko xoolee ba xam lan la, am nañ ci ay secret yu wér a wér bu soobee Yàlla, incha Allah. Waaw, bu dee wàllum soxna yi nga xam si Yàlla dogal dañoo taxaw mënuñoo am tu tànk, comme ni ko Alxuraan waxee rek, Alxuraan dafa wax ne lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu ma yasaahu yahabu liman yasaahu inaasan aw yahabu liman yasaahu sukura. Yàlla dafay wax ne am na ñoo xam ne si duñ masaam tu tànk, am na ñoo xam si danaa leen may ñuy am tu tànk yu góor ak yu jigéen, am na ñoo xam si danaa leen may ñuy am ay doom yu jigéen kese, am na ñoo xam si danaa leen may ñuy am ay doom yu góor kese. Waaye bu fekkee Yàlla dogal na ñëw nga ban xool ko xam ne yooyu yëpp yow nekkoo ci benn, am nañ ci ay secret yu wér a wér yu ñuy liggéey ci Alxuraan. Ndax Alxuraan fu muy waxee ci wàllum ñaan ci wàllum tu tànk, loolu bari na ci ay aaya. Lu mel ne li ahaba laki xulaaman sakiya, am na lim buñ koy liggéey. Képp kuñ ko liggéeyal, incha Allah bi yaag sa borom kër ngeen ko jëfandikoo, incha Allah bi balaa yàgg Yàlla dana la may tu tànk, incha Allah.
Sëñ bi, ñu gis ñu.
Waaw sëriñ bi, bu dee ci wàllum ñi yëngu ci dara te bëgg caa amu tur, bëgg ñu dégg leen ci, bëgg caa siiw, am nañ ci ay tegtal yu wér a wér a wér. Am na benn bayre boo xam ne si ñoo ngi koy liggéey ci suuratul Yuusuf. Ndax yaakaar naa lu waaye gàtt gàtt xel war ngaa xam ne yonent Yàlla Yuusuf ku amoon bayra la. Ba Alxuraan sax andi na ko ci aay yu baree baree bari. Lu mel ne falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na ila axiri aaya, day dox ci bayra Yuusuf. Am na nun koy liggéeyee, incha Allah bi képp kuñ ko liggéeyal, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw, ñëpp lay sopp. Ba tey am na beneen aayat bu ñuy liggéey ci sooratu Yaasin ci wàllum bayra ak wàllum ubbeeku. Képp kuñ ko liggéeyal, incha Allah bi foo mën a jaar nit ñi daan la sopp, da nga mel ne jant ci kaw nit ñi bu soobee Yàlla, incha Allah, bu soobee Yàlla. Waaw, ba tey bu dee ci wàllum jaaro, wàllum jaaro ñu ngi ciy barkeeloo ci yonent Yàlla Suleymaan. Ndax Suleymaan moom la suñ borom joxoon jaaro, ndax nubuwa bi ci jaaro bi la nekkoon, moo tax ñu ciy barkeeloo. Boo delloo ci Alxuraan mi ngi wax naan li ahaba laki xulaaman saxiya rabbi habli mulkan laa yanbaqi li ahadin min ba'di innaka antal wahhaabu. Waaye ñun suñ jaaro li muy dox ci moom ci wàllum kaaraange lay dox, ak ci wàllum ubbeeku, ak ci wàllum muslaay. Xam ne fépp foo mën nekk, incha Allah boo ko amee Yàlla dana la musal ci maanaam ay noon ak ayu bët. Ndax ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi ngi wax ci xasidaam ga di wax naan wakun muy sanla min sarr si xasadin max sarri fammin wa sarril xan yàllaahu wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihim max jinnihim wa sawaadi sum yàllaahu. Jaaro bi képp koom yooyu yëpp ñu lim, incha Allah dag ñu mucc, muy wàllum jinne ak wàllum saytaane ak wàllum bët ak wàllum làmmiñ, incha Allah bi yu soobee Yàlla. Waaw, néew kàttan ci góor li koy indi, li ko indi bari na. Rab dana néewloo kàttan ci wàllum góor, sàkkaraam di dellu di gën di tuuti, loolu rab dana koy def. Wàllum fowe sa bopp it maanaam loolu dana koy def. Képp koo xam si da ngay wéet di fowe sa bopp, jàppale maanaam rab dugg na la te mi ngi la yàqal. Soo jógut incha Allah, boo jógut mën na laa yàqal loo xam si njortoo koon ci sa bopp. Waaw, am na jigéen ñoo xam dañuy sëy te duñ yëg bànneex. Ba tey loolu it kasaalika comme ni muy manifesté góor ñi rek, rab it dana koy def. Am na jigéen ñoo xam si dañ leen di dëj, maanaam dëj leen ci bërëb ba duñ mën a am borom kër, duñ mën a sëy. Loolu it am nañ ci ay secret yu wér a wér a wér. Am na benn aayat boo xam si kuñ ko liggéeyal, incha Allah bi bu soob Yàlla, aaya bi mi ngi ci sóoratul Ahzab, am na nu koy ràbbanteeg sóor Tawba. Képp koo xam si liggéeyal nañ ko ci wàllum rab ak wàllum jafe-jafe ak wàllum diw yàgg ak yëpp, incha Allah da nga ci mucc bu soobee Yàlla, incha Allah bi. Maanaam bagage yi ma andi woon moom ci wàllum ndomba gi, ñaari ndomba yoo xam ne si ndomba yi daanaka mën naa benn bokk ci morom ja. Ndax ndomba gi moom laa doon wax sànq, ndomba gi nga xam si ndombal kaaraange la, xam ne fépp foo mën a nekk ci àdduna bi Yàlla dana la musal. Moo xam ngay bëtt frontière, moo xam nga ragal ay takk der, moo xam nga ragal ay agresseur, incha Allah bu amee ndomba gi moom kaaraange gu mat sëkk sëkk la. Ndax ndomba gi moom lay liggéey ci une semaine. Ndomba gi juróom-ñaari gaw la, pare dafa am juróom-ñaari bootal. Incha Allah képp ku ñu ci liggéey, incha Allah bi soo Yàlla da nga mucc, incha Allah bi soo Yàlla. Bu dee ndomba gi Ndomb gi mooy ndombal bayre bi. Bayre la boo xam si képp koo xam ne Yàlla dogal ne am nga ko, insa rabbi moom foo jaar saw tur dana siiw, dana mel ne jant bu soobee Yàlla, insa rabbi, bu soobee Yàlla, incha Allah. Bu dee lii wàllum ubbeeku la, lii la ñuy wax, moom la ñuy wax xàmbul góor. Ubbeeku moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne da ngaa ne cim réew te sa wërsëg nam far demee dëgg-dëgg demee fa noonu, incha Allah képp kuñ ko liggéey la waxal niñ koy jëfandikoo. Am na yi muy àndal, lu mel ne sungufus or day ànd ak secret bi, ak suufus hôtel, ak suufus marché ak yu mel noonu. Xam ne bu ñu la ko liggéey la pare, incha Allah képp koo jëfandikoo 7 fan, incha rabbi nga am ubbeeku ci mboolem xeet ubbeeku yi, incha rabbi soobee Yàlla. Maanaam ñi nga xam ne Yàlla dogal na dañoo nekk ay góor ba pare di jigéen jigéen lu, loolu Yàlla rëbb na leen. Laxanatullahi mooy rëbbum Yàlla, Yàlla rëbb na leen. Képp koo xam ne si yaa ngi koy def te tuuboo ko bala ngaa faatu, moom résultat bi moom fii nga koy commencé gise. Te boo faatoo, insa boo faatoo foo mën a jaar Yàlla dana la xisaab. Ndax lu mel ne yonent Yàlla Luut, nitam bi ku ne dégg na ko ci wàllum góor jigéen. Wàllum góor jigéen moo taxoon malaaka yi dëppoon suuf si seen kaw. Waaye ñun nag suñu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom lañu Yàlla ruse. Moo tax ñaawteef yi am yii yëpp, maanaam suñ borom di ñu ko ruse ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye bu dul moom ba tey kon suñ borom maanaam tukkal na adduna bi, ndax ñaawteef yi doy na waar lool. Xam nga de góor gu ne léng di jigéen jigéen lu, loolu moom ak ñaawteef moom mënu ko weesu. Képp koy def moom bàyyi boo nga teel ko rëccu, ndax bépp bàkkaar boo xam ne yaa ngi koy def rek suñ borom dana ko jéggale ba mu des bokkaale. Kon jégguluwaat delluwaat suñu borom weesuwul ci ñi koy def. Waaw, bu dee côté jigéen ñi ak côté góor ñi, daanaka man maa wax ne rek benn bi la, ndax jigéen goo xam ne moom da ngay góorgóorlu comme ni ma ko waxee woon ci wàllum góor jigéen ñi rek, noonu lay demee. Ñoom ñaar ñoo bokkaate, ñoom ñaar a bokkaate. Waaw, képp koo xam ne si Yàlla dogal na ba ngaa jëfanteeg sëñ Malick, sëñ Malick mi ngi dëkk Géejawaay, lycée Limamoulaye. Samay numéro téléphone 77 193 28 65, Tigo bi 76 593 73 51. Maanaam am na loo xam si bëggoon naa koo leeral, xam naa sax fàtteeku waaye sa xel moo ci génn. Lu mel ne wàllum xale yi nga xam si dañuy jàng luy neexalum xel, lu mel ne wàllum kiis, loolu it sëñ Malick da ciy yëngu. Képp koo xam Yàlla dogal na am nga xale buy jàng te nga bëgg xelam neex ba lépp lu mu gis mu mën koo jàpp, insa rabbi bu soobee Yàlla suñu jëflantee rek incha Allah da nga ci am lu kaw seen jort. Waaye kiis nag dafa bari façon, ndax am na kiis goo xam ne si ñu ngi koy liggéey ci doomu tàndarma. Xam ne am na benn tur Yàlla bu ñuy liggéey tàndarma yi, bu ñu ko xaree bind ko ci, xale bi nga xam ne moo bëgg xelam di neex, saa bu jàng rek da nga ko jox benn doom mu jëfandikoo ci. Am na beneen kiis boo xam si ñu ngi koy liggéey ci bopp bëy. Buñ bindee secret ba noppi, bopp bëy bi defar saafara bi, saafara bi ngay toggee bopp bëy bi, xale bi nga xam ne moo bëgg xelam di neex moom moo koy jëfandikoo. Am na kiis yu ànd ak meewum bëy, am na kiis yu ànd ak meewum xar. Ndax kiis moom macha Allah maam am na fi ba mu doy sëkk. Mel ne Alxuraan ni mu ko waxee, wa allamnaahu min ladunnaa ilmaa, yooyu yëpp day dox ci kiis. Fa fahamnaahaa Suleymaan ilaa aaxiri aaya, yooyu yëpp day dox ci kiis daal. Kiis moom macha Allah am nañ tey tegtal yu wér a wér incha Allah bi. Maanaam maa ngi sant yéen waa Feeling Dakar, di leen ñaanal ci barke Seydina Muhammad, seen site bi Yàlla na fawxa mbooleem site yëpp ci daraje Seydina Muhammad, barke Alxuraan.
Del déglu, del xool